Sa tànk damm, ñu buub yóbbu kaso. Ba ma koy gis sànq sax, dafa mel ni moom wér na péng, ci kaso bi la nekk ba wér. Sa réaction.
Waaw, dañ leen a wàcc. Bu ma wax bàyyi sax, bàyyi nit bu koy def dafa xaw a day sagal ki leen ba. Da nga naan dañ leen a wàcc. Libéré wu leen, dañ leen a relâché.
Relâché.
Waaw, faaw ñuy baat yi ñu koy joxe fuñ ko.
Léegi wacc ak bàyyi, luy différence bi?
Waaw kay. Wàcc yi, boo yoroonu xal noo koy def?
Wacc, waaw, xal wu lay lakk.
Ok, léegi bu ma la jàppee ni ba mu yàgg bàyyi la, man la neex ma bala.
Waaw.
Fi nii dafa nekk ci instant de goqi. Espérons que suñu ay ballu mbindaareeg yooyu yëpp, goqi bi demee noonu. Xam nga fan yi li am, xam nga ñun man moo tax may mun a di ko gis di ma neex mooy day am luñ niroo. Man nag maa ngi doog a xam li tax ñu niroo. Sama ñaari maam yi jigéen ak góor dañu teel a wàcc liggéey, xaw ma leen sax. Sama yenn bàyyi sax xamuñ leen. Mais ñaar ñu jigéen ñi, kii bi mooy juddoo, man sama yaay nàmpalu ma lu bare. Sama maam ju jigéen kenn ki moo ma doon nàmpal buy ak meewum xar ak yooyu. Ginnaaw bi ma amee 4 at ñu Waaw, bi ma amee ay 4 at jàpp 5, ñu xonc ma, li ñuy wax xonc.
Meewum xar. Yaa ngi reere.
Li ñuy wax xonc mooy ñu jox ma keneen.
Waaw.
Meewum xar te meewu pharmacie yi nekk yooyu tam ñu lay xool meewum xar.
Buy ba ca nekk doy waar. Bu àndeek buy. Buy moom la ñuy wax soowum kaw mi.
Ah.
Soowum kaw mi. Buy moom moo mën a wuutu li ci suñu weeni ndey.
D'accord.
Moo tax bu àndeek moom lu doy waar. Léegi nag man du ma débat bi tey, may mun a mi mooy kii mooy ndànjaama gi tey, maanaam mooy stade. Non, xam nga ñii nii, man xam nga dañuy wax Pape Cheikh danaan bu dee jàmbaare jigéen ñun jarul ñuy jëggaani te am ko ba mu doy. Parce que am nañu ay yaasin boobu ay nangam ak nangam. Mais nga ngay dund li ñuy wax histoire contemporaine, maanaam mboor mi nga xam ne ci saa si tembe la nekk. Dafay gën a am solo mboor moo xam ne da nga koy topp bu yàgg, mooy mboor mooy histoire. Kii day modèle ci loolu. Moo tax ma naan ko sànq dañu bokk lu ñu kii. Man bi ma këlee muy maamu doomu soxna ji, bi ma mayeree ba 4 at daf maa jox maami ceddo ji. Muy turandoom moom mii ñu koy wax Maymuna Fall, mu amoon engagement ci politique.
Super.
Mais su may wax Maymuna, li tax ma koy bëgg mooy elle est pas émotif, du noonu ngeen koy wax. Maanaam du fa nekk di pleurnicher, di yambar. Doon yambar Yu demee noonu.
Émotion du ko kii.
Boo continuer nag damay
Non, xam naa la.
Dagg carte d'identité quoi.
Maanaam Lu ko yëngal yombul.
Buy dagg carte d'identité.
Yambar yooyu.
Waaw, mais bu continuer damay jooy.
Non.
Sa réaction.
Waaw.
Non Déedéet, ci ñi ñu bàyyee tax may wax.
Ci ñi ñu bàyyi.
Waaw.
Maanaam ci ni ñu bàyyee nii ci laay wax. Ma ne moment yi du ay moment wu kii, dëgg la danañ ko yekkeelu, mais ni ñuy ñëwee ci ñun di ñu renforcer. Nga xam ne le bu ñuy voté le 25 février, ñoom danañ voté. Man bànneex boobu laa ci am, du bàyyi gi ñu leen bàyyi nii ñu dem seen kër wala nangam. Gis nga le 12 passé bi may def soog bi rëll ji ne nangam, li ma njëkk a xalaat mooy wallaahi élection yi la, maanaam ci combat bi ba mosuma ko wax.
Naka laay def ba
Maa ngi koy waat sama geñoog bàyyi. Loolu laa njëkk a xalaat. Parce que fi ma maanaam bu ma doon dee tey naa dee utile quoi. Mais pas dee dee wu yambar yooyu wala nangam nangam. Kon problème bi mooy di xaar ñu lay nangam. Moo tax moment bi dañ leen di wax ne leen kaay leen ci ko Abdoulaye Touré ngi nii, man damay xaar léegi mu dem ci kii commencé taxaw ñuy wax li xew. Kii loolu mooy forum fu gars yi nekkee commencé jaaxle wala nangam ak nangam, fa la gën a féetale gars yi. Kon moment bii ñu nekk, ñoom bàyyiwuñ leen, dañ leen a wàcc te liñ leen jàppee woon teguñ ko ci yoon. Te gis nga suñu borom dafa xarañ.
Dëgg la.
Imaam moo tax su may toog ak moom, xam nga ñun ñaar dañu am benn particularité, mooy day gëstu mboor ci wàllu islam ak arab ak yooyu. Man nag mboor it noonu laa koy gëstoo. Mais dafa am benn kii bu may joxee, may wax ne gis nga yan saay nit ñi yàq la ne ay force spéciale, force occulte, nangam nangam, seen gars yi ñu jox leen élément de langage yi fu ne ñu waxe ko fa. Gis naa sax ñu naan maa ngi jéggalu Sonko. Xam nga loolu lu may fàttali, maanaam dañoo ñëw yàq der. Te li may waaj a nettali ni, xam nga yàq der sax ak dem àll ñoo bokk nu leen wolof di tudde. Maanaam baatu kàcc fen am na beneen bu ci wolof am, mooy bi mu tudde, damay jàngale nag, mooy bi muy wax duul. Yonent yàlla Nuux bi mu doon woo gaa yi, dañoo dem ba jéppi ko, maanaam ñëw di yee askan wi pour wan leen ne nangam ak nangam, ñu jéppi la. Kilifa yaag ña kii bañ laa dégg wala notable ya. Lu mu wax, jaalu asabiahum fii asnaihim, dañuy jël seeni waaraam di ko sakke seeni nopp pour bañ a dégg message bi.
Dem ba waa ji woote woote woote, xam ne ñii naagu nañ nangam, suñ borom digal ko mu defub gaal. Mais bi ñu defaree gaal gi, luñ def? Dem ca gaal ga di ca
Waaw, di ko yàq.
Maanaam di ca duul.
Gannaaw kër.
Waaw.
Kay léegi nag ba mu takk rip, parce que li may wax nii dafa am sens pour ñu xam baat yi fu muy dellu. Defar gaal rek mooy teg projet, woote projet bi. Maa ngi rendre hommage Lamine Niass, mooy biñ ko bàyyee. Te muy te démb rek la dem ci émission, nee na daf ma woon dara lu may di tuubal gars yi.
Ndeysaan.
Nee na bu ma lay tuubal dama lay fekk ne la neel du ma fen, neel du ma sàcc, neel projet laa gëm, neel naa daal la yóbbu géej wat la neel nangam. Nee na ñu jàpp ma yóbbu ci kaso bi, te ndekete damaa maatoon mission foofu, damaa war a dem tuubal ñeneen.
Tuubali.
Ñu ngi ci biir kaso bi.
Tuubal jamono. Mais genre yu mel nii tamit jàpp leen, est-ce que jar na?
Non, c'est contre-productif. Maanaam loolu lan nga ciy def? Man dama ko yàgg a wax, dama ne rey lañ ba mën a def, maanaam kenn du te sama idée kenn mënu ma. Boo ma jàppoon maa ngi war a bind ñaari téere, te foofu laa doon amee jot gi pour mën ko bind.
Ay ca saa Nuux.
Léegi maa nga ca nuux. Nuux dafa gaal gi, gars yi dem ci gaal gi di ci duul ba gaal gi fees dell, taq ripp ki duul. Ah, ñu xëy, Yàlla war a dogal gaal gi war a daw, te àpp ba léegi mu jot, te bu àpp bi jotee ci la ñuy war a dugg ci gaal gi war a dugg, te buñ ko fekkee mu ami duul wala mu taqi duul du leen arrangé. Yàlla wàcce woppi ràmm, wopp soo xam ne xam nga luy ràmm mooy koso kosaa, jàngoro ju bon. Ah, nit dem ca gaal ga di ca def lam doon def, far tànk ba tarxiis laal ci duul yi, mbir mu wér. Fi mu laal waa ji yëg ne wér na, mu jël yëpp commencé tabas tabas ci affaire yi ba mu Waaw, duuli wéral ko.
Jiw.
Mu dem nettali ko ñeneen ñi, ñeneen di ñëw.
Ñu songaat gaal gi.
Sàngaat gaal gi, ku ne di tabas ba duuli jeex. Léegi nag yemuñ ci mu jeex, waaye dañuy dem wuti ndoxum géej sotti ko ci, di ko raxas pour ndox mi safi duul, pour ñu mën koo sangowaat, ñi wéragut di wér, bu duuli jeex tàkk. Loolu mooy lii, maanaam ay nit yaa leen ñu dégg nga fi ñu giñoon leen force spéciale, force occulte, association de malfaiteurs, entreprise terroriste, nangam nangam. Tey yaa leen di génne, maanaam yaa leen di takk, yaa leen di setal. Pour ma wax la ne suñ borom dafay dem ba gis nga li nekkoon yow ki la teg problème wala ki nga teg problème jàppe woon ko sonoon, day mujj nekk sa solution. Magi tey dafa dem a dem tey ba jamono yi Ousmane Sonko moo nar a nekk solution. Xoolal démb seen kii bi mu wax, lan la leen wax ci li ma dégg. Maanaam jàpp waa Pastef yëpp mënul tax ngeen gagné.
Dëgg la.
Waaw, tëj
Te looloo taxoon mu di leen jàpp, di yàq seen projet. Waa këram yi wala ñi ko daan jey wala ñooñu, looloo taxoon ñu leen di teg. Tey wax na leen loolu. Kon léegi lan moo xew? Bëgg a voter amnistie, mais amnistie bi kaccat ci Ousmane Sonko. Xam nga woon boo gisee may mun a Bousso Xam nga xam coow, non, fi may wax mooy xam coow li, xam li ko waral da koo gën.
Ça loolu dinañ ci ñëw.
Tey amnistie bi amnistie wul ñii ñu jàpp ci kaso bi. Ki mu nar a amnistie mooy kële, te kooku soxlawul Ousmane Sonko pour def ko, mais soxla na ay éléments de langage yu wane ne Ousmane Sonko mi ngi jokkoo wala mi ngi nangam ak nangam, parce que ñan ñooy amnistier? C'est l'ensemble. Yaakaar naa yaa nga am 83 députés plus 25 yu ñàkk jom yooyu. Ñu war la cee boole nga am 108 députés. Ne serait-ce que pour ça, parce que ñun bu ñu leen xas ñàkk jom sañ nañ ko, parce que am na lu ñu participer ci seen ay mbir. Au moins maag may mën a buso man moom maa ci raw. Léegi loolu boo ko soxlaa yow, léegi lan ngay soxla? Ñooñu rek ngay soxla, te boo ëppalee benn député képp bokkut ak sax loi yële nga xam ne da ngay am ay 3 cinquième wala yu demee noonu. Léegi boo leen baalee ba pare, waa d'accord, waaye nag buñ fàtte ne loxo def loxo mën na koo dindi, donte ne amnistie dafa doy waar. Ba
Mbaa duñ leen baal ba pare jàppaat leen comme d'habitude, parce que Cheikh Omar Diagne.
Baal ñan?
Karim, Abdou Karim Gueye ak yooyu yàgg nañ leen bàyyi, mais yàgg nañ leen jàppaat.
Waaw, mais day tax.
Man maa ngi ci kii bi ba léegi.
Xam nga lu ci neex mooy ni nga ko xamee nii. Am na koo xam ne xamee gu ko noonu. Am na ñoo xam ne tey bokkoon nañ ci ñële. Am na ci kuy jël yu jooy, yaa xam li tax ngay jooy. Am na ñu naan ñi nga xam ne ay terroriste la.
Parce que Abdou Karim Gueye, je me rappelle dernière fois bi ñu koy convoqué, dafa def live ne procureur moom, juge baa ma woo ni damay dem, xam naa ne dañ may jàpp.
Bien sûr. Léegi problème bi mooy da ngay déglu ku mel ni El Hadj Diouf ak Baye Tafa Diakhaté. Baye Tafa Diakhaté moom ceddo gee tax ma koy xaw a rus, mais du tee xiir gi da koy dal tey.
Xam nga ñi ngi wax naan amnistie bu ko kii defee nangam nangam. Te yow bi jàpp nit ñi, yow yaa ngi ko ci doon sóob. Léegi Macky xam na ne ñoom dégloo déglu leen amalu ko njariñ. Bi mu leen soxlaa ba pour déglu, pour defloo leen wala pour ñu koy waxal, jamono boobu soxla na leen. Mais jamono yi ay Atepa yi ngi ñëwoon escroc. Te tey ñu di leen setal. La woon ca yonentu Yàlla Nuux day daal di ñëwaat.
Ripo gi.
Waaw kay.
Dafa mel ni bàyyi nañ sa gars yi fu mu toll nii.
Ñu ngi leen di bàyyi.
Waaw, ñu ngi bàyyi.